Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi Parcelles seet si le grand champion. Ñu fekk ko fii ci kër Guiro Seras. Yàgg naa ànd ak moom démb nag mu gunge ko arène nationale ba mu bëre am fa ndam lu rëy, ndam loo xam ne amaana sax kenn foogeewu ko woon. Maam ko wax dëgg Yàlla digganteem ak Abou Ndiassé, ñu koy félicité moom Guiro Seras, di encouragé itam Abou Ndiassé, di ko wax mu defarwaat ndax champion la. Ñu nuyu ko moom Niang Ballo, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet.
Yee Ahmed. Ñoo ngi lay siyaar ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur quoi. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal waaw suñu xalifa Doudou Makhtar. Yàlla yàggal ko fi lool. Baab Laay Thiaw, ñu ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram. Waaw, te taf nu si barkeem.
Am na solo. Yaa ngi doon ànd ak sa mën naa ne sa mag la muy Guiro Seras, ngeen ànd lu yàgg, ngeen préparé combat bi. Comme préparation combat bi laa bëgg nga ñëwal ma ci difficulté yi ngeen fi daj.
Waaw, préparation combat bi moom métti woon na trop. Ndax gis nga mbër moom si pré combat moom, xam nga, nekkul lu yomb quoi. Métti na si côté bépp. Si côté entraînement bi, xam nga. Si côté bépp, waaw, métti na si trop, mais waaw, lu métti góor lay dal quoi. Jàll nañ si. Instant yi ñu ngi si waat si leneen quoi.
Su ma juumul 13 mois daf ndax daf ko waajoon le 16 juillet mu yàqu.
Waaw.
Mu ñëw préparé waat ko muy démb. Mu waaj ko ñaari yoon.
Waaw.
Tombé mu nekk 13 mois, un an.
Et quelque.
Un an et quelque, waaw. Mu waaj ko combat.
Waaw, loolu dafa métti. Xam nga làmb moom soo ko waajee 3 mois rek, daa métti quoi. Si nga wàcc nag un an et quelque ñu jàpp ko mu yàqu. Waaw, li nga yoroon yëpp nga def ko si, nga bëgg a préparer waat. Xam nga loolu te doo soo amul yenn jàppale yi day métti quoi. Mais moom affaire yi moom, xam nga, borom bi def na si taw féex quoi. Yeah, borom bi def na si taw féex, bëre nañ ko, Yàlla may na ko ndam quoi. Waaw, di encourager Abou Ndiassé rek, xam nga, di ko wax moom góor Yàlla la, Baay Faal la. Waaw, mu gën si nekkaat rek, gën a entraîné waat, xam ne Guiro moom mën na daan ku nekk quoi. Waaw, Guiro mën na daan ku nekk. Ñu ni Guiro moo daan Abou Ndiassé, loolu. Loolu du dara quoi. Waaw, ndax Guiro daan na ku nekkul Abou Ndiassé. Kon su daanee Abou Ndiassé rek war na ko daan. Waaw, su ko Abou Ndiassé daanee tamit war na ko daan, mais Yàlla daf may na ndam Guiro. Di ko ñaanal ndam li jikko. Abou Ndiassé su amatee combat, borom bi may ko tawfiix quoi, may ko ndam lu sedd.
Des fois Guiro bi may fekk ci écurie bi du bokk ak Guiro bi may gis ci arène bi, ndax bu sumee ko du bari dañ koy xeeb par rapport ak bu nekkee ci écurie bi li muy toll ak bu nekkee ci làmb ji. Loolu lan la? Est-ce que jotul tam mu xaw a yokk doole ji, ndax dina am fu muy toll ci làmb, dina am problème?
Waaw, loolu ñu ngi si nii. Làmb ji rek lañ doon xaar mu jàll. Loolu ñu ngi si nii bu baax a baax a baax, xam nga, staff bi nii ñu si war a waxtaan. Gars yi dinañ si waxtaan. Après bu jaree sax day génn. Loolu lu gars yi décidé rek, dañ koy def quoi, yokku maas. Loolu day am. Beneen combat Guiro su ñëwee ni ngeen xam ni bii jàll ak bii bokkul quoi. Waaw, Ahmed, loolu ñu ngi si bu baax.
Mais ndax mosoon naa am adversaire bu mel ni Abou Ndiassé seen gis-gis?
Waaw.
Ndax mosoon na koo am?
Waaw.
Ci coow quoi, ci coow.
Sa waay ba muy bëree mbapat, ñu mu doon bëreel mbapat sax, coow yooyu noonu ñoo gën a metti fuuf làmb yi mu am arène. Waaw. Ndax moom loolu miis na ko quoi. Waaw, ñun bëre nañ mbapat ay bal tàq fa. Waaw.
Ndeysaan.
Bëre nañ mbapat lu ne xew fa, ay béjjin génn fa lu ne, te dañoo bëree daan yóbbu drapeau bi. Kon yooyu ñun danoo dem ba miis ko quoi. Waaw, yooyu noonu miis nañ ko quoi, yooyu du dara.
Maanaam jaaxalu leen yenn bis jaaxalu leen daal.
Non, non. Yooyu daf ñu si, waaw, genre bis yooyu daf ñuy gën a motiver sax. Ñu gën a nekk si jour bi. Waaw.
Bisu démb bi moom nekkoon ngeen ci jour bi xanaa?
Nekkoon nañ si bu baax a baax a baax a baax baax. Jël lu ñu foogeewul woon, loo xamoon ne danoo xalaat ne ñun ñoo koy def, ñu bàyyi ko fii. Ñun démb danoo làmb quoi. Bien. Démb danoo làmb, nekkuñu foofu noonu di ñëw pour coow wala déedéet. Démb danoo làmb, coow doon ko jël lépp bàyyi ko fii Parcelle. Yóbbu mbër, démb danoo yóbbu mbër. Yóbbu wunu keneen ku dul mbër, yóbbu wunu coowkat. Yóbbu wunu kenn. Amet, yow yaa ngi doon stade. Gisoo benn tal bu def foofu dara, gisoo ñang baal mu def foofu dara, ndax démb danoo dem pour.
Di ngeen a ñëw dal daal.
Waaw.
Waaw, surtout Talfa nga xam ne moom bu ñëwee arène nationale bi da koy yëngal, waaw.
Gars yi suñuy bàqu sax. Waaw, damay njaabal dem jëli leen. Ñëwaat ni leen bàyyi leen bàqu bi, ndax démb daa am lu ñu soxla woon quoi.
Mais loolu pour lan la woon démb?
Waaw.
Démb lan moo taxoon ngeen seen melokaan nekkoon noonu?
Waaw, ndax ñun moom xam nga rek.
Waaw.
Waaw, daa am ñu nekk suñu ginnaaw quoi. Am ñoo xamante ne dañ ñuy wax dal leen.
Waaw, ndax tey bëgguñu lenn lu dul dal. Léegi ñooñu nan leen di déggal, ñooñu nañuy dal.
Ok.
Waaw. Xam nga rek. Waaw.
Ngeen ñëw ci stade bi, gis fa tarkindaa yi bari fa lool, ànd ak seen mag Siteu, lu mu leen def loolu?
Waaw, loolu ñun dañ see kontaan quoi.
Waaw.
Barki alxuraanu karim.
Ok.
Amet, ñun ban gisee Siteu, dañ see kontaan. Mais ban geesoo gis Zos.
Waaw.
Danoo gën a bég quoi. Xam ne tey ñaari champion ñoo indi seeni poulain quoi. Waaw. Xam nga Siteu conseiller Abou Ndiassé.
Waaw.
Zos conseiller Giro. Ñoom ñaar ñu war a dem bëre. Loolu dafa neex quoi.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Mais tamit ku si mel ni Siteu, xam nga, warul ñëw stade war a dem di wax ak Abou Ndiassé. Ñu koy téye wala di ko wax loo ye wala di ko wax fii nga yem ak fii. Déedéet. Siteu moom am na droit moom. Jóge si cumbukaayu Abou Ndiassé, dox ba si cumbukaayu Giro. Ñëw nuyu Giro dem yoonam. Ndax Siteu champion la.
Dëgg la. Dëgg la.
Mbër bu mag la, du mbër bu ndaw quoi. Siteu du mbër bu ndaw.
Kon li fa xew da nga koy naqarul daal, li ñu ko téewee noonu.
Loolu ñu ngi koy ñaawlu quoi. Maanaam su ñëwatee stade, gars yi dañ ko war a bàyyi, xam nga. Mu dem gisanteeg mbërëm. Même ba si digg géew bi sax war nañ ko ko may quoi. Ndax gis nañ fi ay mbër yuy bëre. Xam nga. Seeni mbokk di bëre, dañuy dem ba si biir géew bi conseillé leen ko. Loolu war nañ ko ko may quoi moom. Waaw.
Dóor mu daanu bi, fu ngeen ko jëlee? Du ñàkk moom danaa ca ñëw ak moom. Parce que dóor mu daanu bett nañu, di bett nañu bari ah.
Waaw, loolu.
Waaw.
Loolu lu ñu entraîné loolu yàgg la, Amet. Loolu dañ ko entraîné. Loolu dañ ko entraîné, du lu leen lu dul entraînement quoi. Waaw, di si sant nag, xam nga, sunu coach quoi. Ndukumaan.
Ok.
Waaw, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax.
Waaw.
Nduku. Waaw, ñu ngi koy béggee bu baax.
Moo leen jox kelo boobu daal.
Moo ñuy jox kuur yi quoi.
Ok.
Amet, waaw.
Waaw, ngeen dóor ko mu daanu.
Waaw, gis nga. Mais loolu mënuñu ko nag.
Waaw.
Bëggee gars yi yow jaaw nice wala gars yi.
Waaw.
Mais mënuñu ko quoi.
Waaw.
Mënuñu ko, billaahi, làmb la rek.
Dëgg la.
Waaw, làmb la rek.
Ok.
Waaw, xam nga rek da ngay làmb ñëw indi lépp. Ndax bëre dóor lan wax. Da ngay ñëw indi xeex, indi bëre. Mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si xeex.
Ci xeex. Giro mi ngi révélé démb lu xew ci biir arène bi sa digganteeg ñoom Seck ak yu mel noonu. Dafa am lu fa xewoon bañ toj sa oto xaw ma yu mel noonu. Micro bi, waaw.
Loolu ci xam naa boo yee doon jàppante noonu rek. Waaw, mooy loolu. Mais mooy loolu daal loolu.
Ban toj ci sa pare-brise.
Waaw, mais loolu mooy loolu, borom bi defar nañ ko tey sax, moom lañ ñëw defar nii, defar nañ ko nii. Xam naa ne jàppante moo fa amoon, xam naa rek. Gars yi mooy loolu toj ko quoi. Mais loolu du dara quoi, met. Barke seen Waaw, ñu moom léegi amaana xam nga rek.
Baye Fall maa ngi ngay wane daal.
Waaw. Dañuy jëlale di jéggale ko waaw. Waaw, dañuy jëlale di jéggale. Ndax waaw, góor yàlla moom suñ ko yàqalee rek, mu am lu mu ko defaree rek, loolu sant yàlla la quoi.
Dëgg la.
Xam nga. Mais ñu yàqal la, amoo loo ko defaree, xam nga. Loolu amaana moo nuy metti quoi, mais saa yu ñu yàqalee rek, borom bi dina nu may loo xamante ni nan koy mën a defar. Mais nañ siy sant bu baax baax baax. Mais di jéggal ñëpp nag. Waaw, di wax toppewuñ si kenn dara.
Ok.
Waaw. Barke Serigne Touba.
Ñu bari ñu ngi doon xaar réponse bu négatif.
Waaw.
Wala réponse bu ñàng.
Oui.
Mais comme ni nga ko indee nii, ñu bari da ngay bettu ñu bari daal ci wàllu communication.
Dëgg la.
Waaw.
Ñun moom xam nga rek. Ndeysaan. Amaana duñ def lu bon, xamuñu lu bon quoi. Waaw, mais tamit ñun duñ fekk yëfu jaamu taxaw ñu koy yàq, amuñu.
Dëgg la.
Lii boobu noonu. Mais ku ñu yàqal rek jéggal nan la. Waaw, si Baye Fall bu ñu doon quoi.
Am na solo. Lan ngay wax Giro Seras, lan nga koy gën a ñaax? Lu dëgg sa mag la, waaye du ñàkk am na ay kàddu yoo ko mën a yàbbee. Waaw.
Waaw, mënul ñàkk, mooy lu ma la doon wax si commencement bi rek. Waaw, muy yokk maas bi, loolu ni nañ si nekk bu baax a baax, loolu mooy priorité bi quoi. Ndax mbër su ñëwaatee moom, xam nga, gars yi dinañ xam ni mbër ñëw na quoi. Te combat bu muy jël noonu lay demee waate rek, nañuy wax kii su jàppee Giro da koy rey. Waaw, ñun combat yooyu loolu soxla ko waaw. Kii su jàppee Giro tey mu dee. Te suñ jàppee kooku nañ koy daan. Xam nañ loolu bu baax a baax met. Billaahi.
Am na solo. Foo toll yow?
Waaw met, ñun de ñoo ngi nii gaan.
Waaw.
Ñoo ngi nii nekk suñuy
Bu laal de seeti woon naa keroog, mu ne moom soxlawul la moom.
Waaw.
Am na ñeneen ñoo mën a bëri laataa ngay ñëw.
Bu laal moom su ma soxlawul man soxlawu ma ko. Waaw.
Ok.
Waaw. Ndax xam nga rek met. Làmb la te man moom met ku ma jëlul moom ñeneen ñi dañ may jël. Ndax man nekkuma mbër boo xamante ni day toog ay un an du bëre.
Waaw.
Waaw, man non. Man met saa yi mu bëggee bëri damay bëri.
Damay bëre.
Waaw, mais yoo boo yooyu noonu nag, man bëreewu ma ak ñoom.
Waaw.
Boo yan la?
Booy yooyu noonu.
Boo yooyu yan?
Waaw, man bëreew ma ak ñoom.
Boo yan booy la laa wax?
Waaw.
Yan booy?
Du fi tur benn tur di may benn booy.
Waaye déet, waxal booy yi.
Booy yam leen.
Ma ak ñoom.
Booy ci
Waaw, bu laal nag moom ah.
Waaw.
Yam leen.
Moom saa yu paree rek, saa yu demee ba pare rek, man pare naa ko.
Bu laale fi mu ne nuruma ko pare moom.
Waaw, saa yu demee ba pare rek, man pare naa.
Ok.
Waaw.
Am na solo, maa ngi bëgg ci yow.
Maa ngi lay kontaane bu Waaw, di sant ñëpp.
Lan ngay tàggatoo?
Di sant ñu ñëwoon si làmb ji ñëpp. Xam nga mbër yeeg ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di masawu nag, xam nga waa koñ beeg ñëpp ñu ngi leen di jégalu. Bu dee tamit xam nga gars yi nañ fi wax loo xamante ni waruñu ko wax, ñoo ngi jégalu ko. Waaw, di baal ñëpp àq. Xam nga di baalu ñëpp àq, billaahi wallaahi. Mais di la bëggee nag, di la wax yow xam nga. Amoo fenn sens interdit. Ngay ñëw ba sama gàlle fëgg ni ma ñu génnal ñu lii. Waaw, di la wax nag noonu la ko waa xam nga. Waaw, nga doon Baye Fall ni nga mel nii, xam nga gars yi bëggee nañ la si bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee ñëpp nag, journaliste yi yëpp.
Waaw, am na solo. Jaajëf.
Jaajëf.